Doy ku weddi laaj Orange Money. Du nouveau avec Orange Money. Désormais, vous pouvez ouvrir ou déplafonner votre compte en toute tranquillité à partir de votre application Orange Money. Il vous suffit de la télécharger sur l'App Store ou le Play Store et de suivre les étapes indiquées. Et jusqu'au 5 janvier, Orange Money vous rembourse les frais de votre première transaction. Rendez-vous dès maintenant sur l'application Orange Money. Orange Money, moom rekk la.
Orange.
C'est tout nouveau et puis voilà, elle cartonne ah. Woy bi jar na 14 milliards de.
Sans weccit.
Wallaay, sans weccit.
Sans weccit, sans weccit. Brave dame.
Dinaa ko wax incha Allah, bu ko stressé.
Brave dame, brave dame, macha Allah.
Président joxe ki yëpp, taxawal rek, may ko mu àggali, après dinaa ko wax bul stressé, elle stresse les gens, continue.
Waaw, d'accord. Donc mu nekk way woo xamante ne way wu rëy la. Bu ñu seetee ci clip bi rek, Viviane Defe naa ne li ñu naan mi ngi ci dafa atteindre vitesse de croisière am.
mu féex.
Bu mu teggeeti nag. Parce que am na foo xam ne boo fa tolloo benn vitesse de croisière, 3 weer ba 3 weer sëgal bëre.
Sommet.
Dëgg la.
Waaw, amatul chômage moom kay moom.
Moom la tubaab bi naan au sommet de son art.
Au sommet de son art. Donc actuellement andi na musique bu bees boo xamante ne elle est très confortable là-dessus. Mooy elle est à cheval entre mbalax bi ak jolof bi. Muy jolof beat bi. C'est très bien. Ba pare mu confortable at encore léegi ci sa façon d'expression. Bu njëkk ba, bon, il y avait beaucoup plus la grande dame et tout ça. Mais léegi dañuy gis ne léegi dafay jouer ay rôle. Donc bii nii mu def rëcc naa soo koy xool daanuwul, ndax bu joué woon ci biir clip bi day doon cuune, day daanu. Mais scénariste bi daf ko jël solo loo ko teg.
Jërëjëf Seck.
Donc moom lu mu def, interpréter rek la def, histoire bi ñeneen joué ko.
Jërëjëf Seck.
C'est balèze.
Jërëjëf.
Dinañ ci ñëwaat yeneen fekk ñu gën ko dugal la ba lii dañ ci for nii rek.
Dugalagoo ko.
Non, dugalaguma ko noonu.
Jërëjëf Seck. Jërëjëf Seck.
Jigéen bi ma ko jekkoo moom xam na.
Jërëjëf Seck. Yow Mbafaan sa kër maam, fas yi bu leen jaan màttee sax du ñu yëngu.
Man daanaka duma leen may dara. Wallaay wallaay.
Xam nañ nu ñu mel Yooyu fas yi suicidé.
Fa la bokk de.
Fa la xëyee.
Mbaafaan la xëyee de.
Te leen dama ko koy seedeel.
Man seedeel naa la Mbaafaan Mbaafaan.
Waaw, mais moom ci boppam, Viviane, man daf ma li ma gën a neex ci moom mooy damay dem répétition am.
Ah.
T-shirt lay sol, jean ak carax.
Kon gis nga
Du may musicien yi dara. Waaw.
Ku rafet.
Non, du leen may dara parce que damay ne ci ruq bi toog di ko xool. Mais damay gis ne dafay gën a bëgg sax répétition musicien yi.
Jiinam rek.
Gars yi dañuy dem ba ñoom ba ñuy dem ba sonn. Moom da ngay gis ne malgré baata mi ngi wàcc, mais du bàyyi.
Afasa.
Ma xam ne am lu mu bëgg.
Dëgg la, c'est
Te nag dafay imposer léegi musicien mi jouer ci yeneen xeetu musique. Parce que bu ñu programmé jouer, après gars yi dañ koy relever, jouer ko live.
Yow de xanaa Vivianologue nga.
Parce que dafa man ku mën way doon sama xarit.
Leer na ma man. Ex mën nañoo jàll ci leneen nag.
Waaw, mën nañoo jàll ci
Nga may ñu tuuti jàmm ba ci kanam.
Dem ci leneen.
Wax dëgg Yàlla.
J'aimerais juste féliciter El Hadj Mbaye Garmi.
Moomoo ñu.
El Hadj, Fondation d'appui aux initiatives pour la promotion de l'islam am na distinction yu am solo yoo xamee ni dañu koo joxe, muy conseil d'appui.
Musique nag dafa neex. Ku ne sa domaine, yow boo ñëwee ci xale yi da ngay bég.
Dañoo tase 19 décembre, jël ay décisions yoo xamante ni dañoo sargal képp kuy modérateur wala médiateur ba noppi itam am baat fii ci Sénégal, jël sa baat di ko jëfandikoo ngir juboole, ngir dajale, ngir jàmm rek di dox ci réew mi. El Hadj Mansour Mbaye, nga xamee ni moom bokk na ci ñi ñi décerné ak yow ci seen comportement exemplaire vis-à-vis des personnes âgées et ses multiples actions en faveur de la paix entre les familles et les communautés du Sénégal et dans sa diaspora. El Hadj, ñu ngi la ciy féliciter.
Lii foor na lool, wax dëgg Yàlla.
Félicitations.
Ci distinction Boo xamante ni bokk na ci distinction yu gën a mag.
Suñu ndam la.
Xam nga distinction yi, kilifa bu ko amee ba noppi, li ciy topp rek mooy li nga yeyoo, muy croix Légion d'honneur ak chevalier de l'ordre national du Lion du mérite. Yooyu chef d'État koy joxe. Jomm la mbay.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay féliciter bu baax ci distinction bi nga xamee ni am nga ko yow. El Hadj Mansour Mbaye itam am ko, Mbaye.
Baye Cheikh, am naa mbégte lool ak contentement di la wax ne cër bu rëy bii ñu jox Amadou Mbaye Garmi, mu jaar ci baayam bu baax boobu di Mamadou Mansour, dafa am cër bu rëy boo xam ne bi dama la ko ciy delloo. Xam nga man lu ma am danga ci am cër.
Sa taxawaay nag maa ngi ko ci séenu bu baax a baax. Ni ma Abdou Aziz Mbaye wax démb ci Mamadou Mansour ne Amadou Mbaye Garmi, foo teg sa tànk dinaa fa teg sama tànk ba lii mel ni mu war a mel. Kooku nag Baye Cheikh, dama la ci delloo yaag sama soppe yi nga xam ne ñoom la yéen laa toogal. Ndax man xam nga yeewu leen rek la am ci yéen.
Wallaahi Mbaye.
Yéenay samay jarbaat, yéenay ñii samay rakk, yéenay samay xarit. Kon daal maa ngi ko yëgal réew mi yépp. Incha Allahu taala su bés bi jotee, li ci war, Baye Cheikh, ma dénkaat ko nag kilifa gu mag gi nga xam ne moo nu bokk jaboote, muy président Youssou Ndour. Parce que lii ñi ñu ko defal ci réew mi bariwul.
Bariwul de.
Jox nañ ko Al Amin, jox nañ ko Alaaji Mbàkke yu fay, jox nañ ko Mamadou Mansour.
Kilifa yu mag yi rek.
Jox ko El Hadj Amadou Mbaye Gar te maay seen caat.
Ndeysaan.
Wallaahi Mbaye.
C'est yombul. Kon dama ko jëyee ak sama fukki loxo, delloo ko at réew mi. Sant ci Yàlla nag bu baax a baax. Parce que man ñi xaw ma leen. Bi yëf yi tàbbee keroog suñu émission wëndeelu, message yi bari, liiruma ko. Ma ne waa lii lan moo xew? Bi ma waa ji wooye, ma ne ko wala Aziz, man yi nga wax man Mbaye xaw ma ca dara.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye Aziz ne ma Garmi, boo xamoon bii honneur, da nga daw lu baree bari.
Moo tax léegi nii ma ni bii boo ko jotee, bi ci topp rek mooy ordre national du Lion wala du mérite.
Wallaay, wallaay.
Voilà.
Moo tax daal Baye Cheikh, incha Allah daal xamal ne daal am na liggéey bu rëy boo xam ne bii mi ngi la ciy xaar, ndax man yaay sama, yow addina yëpp xam na ne man yaay sama xarit.
Maay sa chargé de communication.
Keroog boo wootee ne biir yaa ca man.
Wallaahi, wallaahi.
Kon daal daje bi daal am na loo xam ne daal dama la koy delloo.
Incha Allah.
Danañ ci waxtaan incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Sénégal yëpp xam naa ñoom dañ ñoo gën a gaaw rek. Waaye ñun ñoo la njëkk a bëgg sargal. Sénégalais yi njëkk la bëgg sargal. Barki démb dama toog ci benn jotaay suma ay jigéen, Nafi Diagne, Jamila, am kilifa gu mag gu ñu seet si. Bi mu ñu seetsee fekk ñu rediffuser wëndeelu.
Waaw.
Waa ji day wax mel ni ku la xam. Damaa mujj soppoo samay rongoñ di jooy. Ndax nga nekk ak nit, muy wax ci sa nit, sa jikko nit, te sosu ci dara, sa xol dafay sedd.
Wallaay, wallaay.
Mu nekkoon sac pour man ak ñi fa toogoon ñëpp. Donc bu ñu xëyee tey gis distinction bi nga xamante ni mu ngi jógee ci fondation d'appui aux initiatives pour la promotion de l'islam, mënuñu lu dul rafetlu ko, El Hadj Man Mbaye Garmi. Donc ñoom ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waaw.
Distinction nag boo ko jotee, njukkal gi mooy feete ko.
Dëgg la.
Sargal ko, won ko Sénégalais yi. Ñu dajaloo def daje boo xamee ni dañuy dëggal sargal bi. Te loolu xam naa buñ ca tollee rek.
Incha Allah.
Dinañu avertir téléspectateurs yi, incha Allah, El Hadj.
Jërëjëf, jërëjëf Diallo, kontaan naa lool, bég naa. Man daal dëgg dëgg daal je suis ému. Je ne peux rien dire.
Wallaahi.
Xanaa daal di xaar ne daal dëgg dëgg di wax ne daal sant Yàlla, julli ci yonent bi ak gërëm way jur yi.
Macha Allah.
Baye Cheikh, Baye Cheikh, ndey ju baax du prix. Amul prix.
Kay.
Moo tax jigéen ñi nañu baax. Bari na lu xew ndey la. Te lii nag ndey la nag.
Kii xale bi day teral ndeyam. Lu mu am jox yaayam. Yaayam ànd ak moom ci kilifa gu mag. Ne ko man daal damaa bëggoon nga ñaanal sama doom ji. Ndax lépp moo ma koy defal. Lu mu am jox ma. Lu mu gis foog ni man dama ko mérité. Yaayam mooy wax ak sëñ bi de, doom ji toog. Rek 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 sëriñ bi jóg, damay fàtte tur bi, mais kilifa gu mag, bokk ci tarixa Cheikh. Dugg ci biir, génne xaalis bu bëri, ñëw jox xaalis bi xale bi, ne ko ñaanal ma. Yaay ji ne ko lu tax nga wax li? Mu ne ko comme mu ngi teral ndeyam, moom moo ma war a ñaanal. Kii kenn waru ko ñaanal, moom moo war a ñaanalaate. Njëriñu ndey dafay feeñ.
Dëgg la waay.
Njëriñu ndey dafay feeñ.
Dëgg la waay, dëgg la waay.
Doom yaa ngi rawante ci Ci ndey.
Ci ndey. Ci ndey moo tax fonk ndey yi, Baye Cheikh.
Wallaahi, wallaahi.
Baye Cheikh, ndey yi bu ñu leen def torchon.
Déedéet.
Jamais. Ak nu ñu mën a mel.
Ndey yi bu ñu bul fexe ba ndey yi ragal la. Nañ lay gëdd, nañ lay dóor, nañ lay saaga, nañ lay wax lu leen neex. Waaye boo pël ba wëlbati ko teral leen.
Jàqal seet boo jàqee woy sama ndey ngay njëkk.
Billahi lazi la ilaha huwa. Kenn du ndey.
Ku jàq ne woy sama ndey.
Kooku daal na ci ñëpp bàyyi xel, na ci ñëpp bàyyi xel.
Wallaahi.
Lu xew rek ndey.
Te ñoom Ak nu mu munti demee dañuy nekk ak yow.
Billaay, billaay.
Sa yaay moom ak nu mu munti demee da ngay gis.
Cey bu metti.
Am na benn reportage bu ma doon seetaan, kooku doom ji psychopathe la. Dafa rey nit yu bëri.
Elles sont toujours là.
Mais yaay ji bi ñu demee filmer ko, dafa toog di défendre doom ji.
Maa la ko wax.
Te àdduna bi ñëpp a ko bàyyi, ñëpp a ko doon collé motif. Mais yaayam moom ba léegi mi ngi xeex.
Mi ngi d'accord.
Pour jéem a xool nu muy expliquer acte bi doomam def. Donc yaay moom yaakaar naa kenn amul fayam.
Yëf yi ndey la, yëf yi ndey ci la.
Moo tax xale bu ci am comportement ba sa yaay bàyyi la.
Yeboo nga xam ne sànku nga.
Eh, doom day tontul ndeyam.
Billaahi.
Doom day tontul ndeyam.
Sànku nga rek, yaay moom, yaay amul prix.
Oui, kii moom man fàtte woon naa ko sax, su ma yëgoon sax du ma wax waxu yaay.
Dëgg la, bul def nii tamit.
Yàlla baax na, arrêtez de pleurer. Bàyyi leen, su ma bëggee ngeen reetaan, ngeen di jooy, bàyyi leen yooyu, dañuy foo, dañuy foo rek. Parenthèse la woon bu ñu ibbi ci suñu ndey yi, ñi seeni ndey dem, yàlla na Yàlla yokk seen
Amiin allahumma.
Amin, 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 amin.
Coro qui perd sa mère très tôt, waaye ñi seeni ndey di dund itam, yàlla na seen ndey yi gudd fan te ànd ko wér.
Amiin allahumma Amiin allahumma.
Doom day tontul ndeyam. Wala nga xam ne ndey am njëriñ sax nga jaaxle. Xam nga yenn saa yi nit ñi rënk seeni ndey di tooñ ay doomi jàmbur. Bu seeni ndey taxawee rek, tooñ ba dellu ca ñoom.
Dëgg la.
Yooyu yëpp yëfi ndey la.
Yëfi ndey de.
Voilà, yàlla na suñu ndey yi gudd fan te ànd ko wér.
Amin. Amin. Amin.
Amiin allahumma amiin.
Amin Coro, courage.
Ñi seeni ndey dem, bu leen fàtte ji leen ñaanal, di leen fekk ci seeni cimetière fañ leen denc, di waxtaan ak ñoom, parce que yaay moom, ala kulli al, jusqu'à la fin de ta vie daf lay accompagner ba keroog ñu wax cooki fin. Voilà, yàlla na Yàlla bàyyi ñoog suñu yaay yi ba ci
Amin waay, amin ya rabbal alamin, amin, amin.
10h38 mooy doog a jot. Ñu jox leen ci enveloppe yi 88 628 65 65. El Hadj, fàttaliku amul tey voilà.
Ankay am na.
Nañ ñëw ci fàttaliku nag.
Waaw, na tabbi.
Mënuñoo jàll ci leneen te duñu fàttaliku comme chaque jeudi.
Na tabbi. Tey nag dama lay indil benn islamologue bu mag, boo xam ne bii classe bu mu mës a jàng, moo jël premier.
Macha Allah.
Ah.
Waaw.
Macha Allah.
Moo tax gars yi léeg-léeg ñu fal ministre, diw fal nañ ko ministre, ñu naan lan la, lu xew, ndax politique moo ko may. Fekk na dafa boose ba nekk ca. Kooku mooy Ahmadou Bamba Ndiaye.
Ah waaw.
Na biir.
Li ma ci laaj, sawar naa ci wax ci, waaye tam metti na ma ci pour ma wax ci. Metti gi mooy dafa am sama benn xarit bu wax ni l'amitié trahie devient inimitié. Man ma yokkal ko ci ni ko l'amitié raffermie devient fraternité. Wolof Njaay wax ni xarit dina gën doomu ndey. Bamba Ndiaye demonte woon na man ak moom, demante woon boo xam ne bi moom melu kook mbokkam ñi mu bokkal ndey ak baay, man meluma kook ñi ma bokkal ndey ak baay. Donc nit la koo xam ne ki man ak moom dañu amoon une relation fusionnelle, dañu jaxasoo woon. Lu ma def mu fanaan ci moom, lu mu def mu fanaan ci man, lu mu seq ak nit, lu mu seq ak nit laa wax, xam naa ko. Moo tax bu mu jógee fii, moom ak ki mu jógee ndool fii àddina, muy El Hadj Ibrahima Soxna, di nekkoon kenn ci man, ñoom ñaar ñu jógandoo fii le 3 juillet, muy lu bis bu tiis lool ci man. Waaye dama da ko sant Yàlla, ndaxte sunu borom maa ngi koy sant, mi ngi leen di wuutu ci man, maa ngi ko ciy sant bu baax a baax. Bamba, xam naa ki ñu ko tuddee tax, ndaxte xeexal na l'islam ba jóge fi, xeexal na réew mi ba jóge fi. À chaque fois boo xam ne bii nit laal na l'islam, ak lu mu tuuti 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 tuuti, Bamba jóg na, jël làmmiñam, jël plumam, dugg ci internet di xeex, ndax loolu la fi nekkee woon. Seetul guddi na, seetul bëccëg na. Man ak moom dañ daan jokkoo ba 4 heures du matin, ba 4 heures du matin laa la wax. Damay dem ba mujj yàgg ma ne ko: "Sëñ bi, man sonn naa." Mën ma: "Déedéet, kuy jiyaat du sonn." Bu ko defee ma bàyyi ko. Bis bu nekk ci Yàlla, bis bu Yàlla sàkk, damay bu ñu taajee añ sama kër, ñu taajal ko añ, dama ko naan: "Bamba, tey de nangam la ñu toog." Mu bàyyi añam, ñëw añi sama kër. Fauteuil bi mu daan toog, kenn toogatu fa, maa la ko wax. Fauteuil bi mu daan toog, kenn toogu fa. Ci bi mu génnee àddina laa gis sama waa kër yëpp di jooyandoo, ñu nekk Suisse ak Joor ak Musleek Soxna Fatou, ñoom ñëpp di jooyandoo, ndax xam nañ ni ma Bamba Ndiaye jóge woon ba pare nag saxir soxna ba ma lay wax ni moom tam jóge fi. Loolu yëpp waroon na ma metti, mais maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Dama daan toog sama kër, Macky di jokkalante ak moom. Bu ma bëggee jóg bàyyi ko salle bi, mun ma: "Déedéet, nëbbu ma la dara." Donc en un mot, Bamba li mu doon xeex lépp, l'islam moo tax mu xeex l'islam. Bépp nit koo xam ne bii amoon naag Bamba wëllëre, ñu ngi lay ñaan nga di ko ñaanal. Mais li ma xam daal mooy Bamba Ndiaye ku baax la. Waxoon naa la ci njëlbéen nga ni xam naa tur wee tax. Li ma gën a marqué ci moom, bu ñu masaana waxtaan ba waxtu julli jot, day jekk ba caamu ne: "Ah, saa waay, julli jot na de." Bu ko defee, amoon na benn butéelu parfum bu ndaw bu muy def ci poosam. Bu julli jotee, day jóg rek daal di jël parfum bi, Parfumé wu daal di jóg, ma liqaam, mu kabar, ñu daal di julli ak fu ñu mën a nekk. Te loolu amalu ko place. Fu julli jotee rek mu taxaw li muy mu taxaw, daal di gaare oto bi, daal di julli. Bu ko defee man tamit damaa xamul loolu ci moom, te man tamit noonu la mel. Damaa xamul loolu ci moom ba wutal ay butéel parfum yu ndaw yu bari, denc ko sama kër. Bu mu jeexal rek daal di ñëw, saa waay butéel bi da jeex na, ma joxaat ko beneen. Loolu laa ci gën a jàpp ci moom, ci loo xam ne lii dafa fonkoon diine, dafa fonkoon diine. Te mënuloo ko wax lu ko merloo. Boo tuddee l'islam nag moom mu mer, mais bu dee boppam mën nga ko wax lu la neex, du la tontu, mais boo laalee l'islam rek.
Sénégal yàgg na ak ay nitam yu baax. Bamba Ndiaye, balaa sa xol bi daan sedd, diine ak jamono tàmbali wal fajiri ba mu toog ci wetu Sidi Lamine Niass. Man image boobu yooyu laa gën a garder ci moom. Mu nekkoon koo xamee ni da nga koy xool rek, xam ni wàlliw la woon akkan.
Billaay billaay, Baye Cheikh. Baye Cheikh, maa ngi lay wax gor si tey nu indi tey ci Yeewu Leen, muy fàttalikoom moom la digganteem ak Sidi Lamine. Moom rek lañ la Sénégalais yi xalaatoon ne Sidi Lamine nekk na ko xam ne kii daawul dal ci kawam, parce que daf ko xam, parce que dafa xam ne kii ci siraatal mustaqim ci la teg tànkam, du jàdd. Ndax Sidi Lamine xam nga ni dëgg la woon, soo wàccee raay bi du la ko may.
Déedéet.
Ak ku la mën a jur, soo toogee ci kanamam dalay wax li nga xam ne moom la yëg. Ba kere nga koy indil argument bu tax mu rangé wu sa côté. Mais kii moom da ko joxoon cër. Ñoom ñaar ñoo jàngandoo. Waaye nee na Amadou Mbaye Garmi, ku ma mas a jàngandool, classe bu mas a nekk maa jël premier. P rek laan jël. Kenn moo ko mas a raw. Bi ko kooku rawee, mu ne kon moom day bàyyi boobu jàng, day dem ci arab, day dem def ci arab. Looloo tax tubaarkàlla mu nekk ba bi mu tàbbee tam ci arab bi, ku mu fa dajal dalay cartonné. Arab yi nag fonkoon ko lool. Président yi séq ak moom wax, wala mu bind discours, wala mu wax français, wala mu wax arab. Nee na bu dee wax arab, arab yi ni ñuy déggee arab bi ci Bamba Ndiaye rek lañ ko dégg. Su rombee ñu indi âge Rawaan Mbay wala ñenn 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 ñu mel ni moom. Kii daal tey nu indi tey fàttalikoom bile dem na nit ñi doo ko xam. Nit ku am valeur la. Te bu meree rek da ngaa tudd l'islam, loo ko wax mën na ko encaisser, ndax encaissé na lu bëree bëri. Sénégal yi fekke ko. Waaye daal boo tabbee ci biir l'islam, boo ca waxee dara, Bamba tàggoo na ak soxam, du la may dara. Kay daal tey daal Baye Cheikh, gor su baax si daal moom la ñu indi. Ñaan Yàlla, Yàlla yokku ci àjjana yi kawe ya. Waaye Sénégal la ndeke daal yàgg na am ay nitu valeur yoo xam ne kenn xamu leen. Ba ñu dem ñu doog leen a xam. Bamba Ndiaye nag ci la bokk. Ma ndokkeel ci nag Boubacar Babacar Thiam, doomu ñaari télé boobu nga xam ne moo def interview bi. Nga xam ne macha Allah, Baye Cheikh. Mel na ne Pape Ousmane Nawel rek.
Wallaay, Ousmane Noël Wallaay wallaay.
Ba nga am la teg rek. Ñaamul dépasse mu jox leen ko. Di fay courant yi, di fay ndox yi. Yéene nit ñi jàmm.
Jënd crédit.
Dëgg deuxième Pape Noël la, Ousmane Noël la.
Jënd crédit.
Te ñaari tali.
Jënd crédit.
Waaw.
Fay bor yi.
Waaw.
Diri saaku ceeb yi.
Kese ci loolu rek la nekk.
Xale bi moo ma ko tàmmal.
Ci loolu la nekk.
Natacha Soy bi.
Waaye
moo ma ko tàmmal de. Saa yu ma joxee, ma joxe dépense.
Waaw. Diri saaku ceeb.
Crédit, diri samay saaku ceeb.
Fay bor yi.
Xale bii moo ma ko tàmmal. Waaye du ko gëj a tollanti. Yenn saa yi ñu may la mu teel a jeex.
Piqûre de rappel.
Waaw, waxoon naa ko Cheikh Amar.
Wallaay.
Bilaay mbay, dañoo tabbi ci takk gi. Ma ne ko Cheikh, la nga ma joxoon ba tey tubarkalla maa nga ca.
Wallaay.
Ñu maye ba pare génn ci buntu jàkk ji, ma ne ko léegi lañ ma téléphone leen li ma joxoon jeex na. Mu daal di may ne dina ma gar ba ma rey. Ma ne ko léegi lañ ma woo, dañ ma woo.
Ne la jeex na.
Ndeysaan, moo tax lu baax rek mu am solo.
Wallaay, lu baax C'est vrai que lu dul mbaax, mbaax ko gën.
Sénégal yi dañu baax, Baye Cheikh. Baax ko gën.
Yàlla na suñu borom bàyyi ñoog ñi gën ci ñun. Voilà, ku ne ki gën ci yow, yàlla na la ko suñu borom bàyyi. Ñi gënul ci ñun nag, yàlla na ñu afasa. Xam nga yow, afasa afasa mooy naay daal, afasa.
Naay, naay, naay.
Naayal demal. Voilà, ñi gën ci ñun yàlla na ñu des ci ñun, ñi gënul ci ñun nag yàlla na ñu afasa. Ku ne ànd ak ki nga war a àndal. Voilà, ku ne appo ki nga war a appo. Ku ne am nga sa typos nag. Ku ne am nga ko Koo war a àndal. Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi ci fàttaliku bu tey bi. Ñu jagleel ko kilifa googule nga xam ne ni mënuñu ko woon ñàkk bañ a waxtaane tey ci Télévision Futurs Médias. Avant de revenir ci ñaxtuk artistes yi, y a une information qui vient de tomber. Thioro Mar Ndiaye jot na ko, njortoon naa ko. Président dégg naa casqué na, génn na enveloppe bu duun, jagleel ko artistes yi. Avant Exidex di ci wax, tu donnes.
Gisuñu la, gisuñu la.
Yow da ngaa demoon.
Gisuñu la.
Ay yow Pape, lu la dal? Yow it ñoo bokkoon fi ñu taxaw enveloppe bi.
Amina, wala li nga ma da nga bëgg ñu jox la li nga ma war a jox, ndax man fi mu ne yaa ma amel. Kay avance na la sans amel la million. Yow tollanteegoo ba tey, da nga bëgg a récupérer jox ma. Ok, d'accord. Amina ngi woon ci marché bi effectivement. Donc heureusement président am na lu mu def te da nga dépensé ci masque yi pour jox ko artistes yi.
Ak gel.
Donc président yi pare def na dara. Amadou Ndiaye, Missane Ndiaye, Missane Ndiaye, Mbaar Ndiaye, Mbaar Jogo Maay, Serigne Mbacke Ndiaye la sa baay tudd. Ah, Bébé Bass mi dotom comme yow, jabaru Pape Diouf ji mooy sa yaay, ñoo bokk dotom dotom. Eh, xam nga bébé sama jabar la. Bu ne ayoo da ngay foog ni Coro la nuyu. Yenn saa yi mu ne ma ayoo, ma ne ko Coro looy def kër Bébé Bass? Mu ne pourtant man de bébé kenn musul gis li coyo.
Non, Baye Cheikh.
Dafa dotom ba yàqu ndeysaan. Coyo léegi sax màgg na, xam nga booy màgg sa dotom day changé. Bi mu gënee nekk xale nettali naa leen ko ba tey. Bu ma yee ayoo gaya fee, ayoo gaya fee. Allez, dis-moi, président lu mu def?
Jox na leen 2 milliards.
Bàyyi leen seen jooy yi.
2 milliards 500 millions.
Moom la joxe de 2 milliards 500 ex.
Ñoom yéex na noo manifester di.
Waaw, pour jàpp xëy parce que ñoom depuis loolu ñu ngi wax.
Waaye artistes yi dañoo bëri de, buñ ko séddoo ku ne 100 ngay am.
Ba pare ak seddoo bi nu mu nar a demee.
Amina Poté mu ne ku ne 400 ngay am.
Début de solution la par contre. Donc ñoom dinañu daje ak jëwriñ gi ñu denk wàllu aada ak cosaan, Ablaye Diop, tey ci alxamis bi. Démb dégg ngeen président Youssou Ndour mi ngi doon wax ni ñu ngi ciy dox ay jéego.
Ak a baax.
Solution dina am. Donc lii début de solution la, parce que bu ñu génnee 2 milliards 500 millions fii jamono toll pour jagleel leen ko, ça veut dire que ñu ngi wut ay solution. Xëy na du solution bi durable comme ni Exidex di wax fan yëpp, parce que après boo defee séddale bi xëj na mën na fattu trou mais du faj soxla.
Ku ne di nga am 150.
Voilà, donc ñoom joué xëj na moom lañ gën a bëgg. Yooyu yëpp aussi ci table négociation bi la bokk. Mais en tout cas début de solution yi loolu la, enveloppe bu 2 milliards 500 la leen président Macky Sall jox.
Voilà.
Macha Allah.
Xam naa bu ñu ko séddoo ku ne da nga am 15.
Waaw.
Ñun ñi daan présenté soirée yi ñu jëlee sunu.
Waaw, mais
Abdou Guité il peut mën na préparer pour ñëw fekk si ñu.
Mais
parce que bu 11h30 pile jotee dañuy bàyyi ak antenne bi ak Amina Poté.
Mais Baye Cheikh, koo xam ne joxe woon na te dolli. Loolu foor na loolu wax dëgg.
Macky dafa baax nag.
Ba pare itam lii mooy wane ne li ngeen nekk yëg naa ko. C'est très important. Parce que mënoon na gëm. Waaye dañ ciy ndokkeel bu baax président Youssou Ndour.
Eh si rek soogi.
Ci loxoom. Ci loxoom dafa am solo. Moom xam na ne xale yi li ñuy dund moom xam na ko. Ñoo dem na ñoo xam ne dem nañ bay jaay seeni matériel.
Dëgg la de, ay seen ay Yooyu waaw.
di ko dundee. Loolu mënu ko muñ, mu sol ci dàllam dox ba lii xew. Loolu nekk na lu fort. Ndokkal tam Ablaye Diop, ndax moom lantinoor lu téye diw. Ministre de la culture bi nit ku yàlla baaxal la. Kon de yàlla mi am jàmm. Vraiment na nekk daal ba artistes yi ñu trouver solution ba ñu mën di tëggi tubaarkàlla ci restreint, teg ko ci jër barrières yi. Ndax ñoom tam loolu tamit dëgg-dëgg seen xol la nekk. Nit ki ak loo mën a am, li nga def boo ko deful sa xol du féex. Ñoom tam yàlla na yàlla sàmm leen daal.
Amin, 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 amin. Waaw, ñu tënk ci Ñu tënk ci li ci kii wax rek.
On n'a plus assez de temps.
Donc mën nañu peut-être seetaan xumaan rek bi nga xamante ne voilà, donc ñu seetaan reportage bi nga xamante ne xumaan jotoon na ko wax démb, ay message am foofa ca place de la nation. Mën na ko seetaan.
Alhamdulilah.
Mën nga ñu ñëwaatal ci li tax ngeen seen teewaay fii?
Waaw, dañ ñëw fii effectivement comme ni ñu ko waxee, ñaan nañu autorité pour autorisation pour ñëw def sunu sitting, pour wax sunu mbébét, maanaam li nga xamante ne moo ñu naqari. Ñu def ko benn yoon, ñu nanguwuñ ko, maanaam ñu pousse ko ba tey ñu defaat ko, ñu laajtewaat ñu bañ. Waaye dañ ne ah, suñ la soo yuuxoo ndax métit, ñu ne la noppil nga noppi, kon yow méttiwul. Donc dañ ne dañuy ñëw parce que li ñu war a wax dafa am solo. Kon moo tax tamit ñun ñëpp ñu toog, ay corporation yu bëri, ay ñuy yëngatu ci audiovisuel, ay artistes ñu nekk ci art, ci théâtre, Ñoom ñëpp ay rappeurs, ay mbalaxmaan, ñëpp fi daje tey. Je pense que loolu moo ëpp solo.
Ñu dégg ni autorisation bi àttuwul woon ak ñu dem ba si biir ngeen def ko te amul benn jafe-jafe bu si am.
Non, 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 mënul am jafe-jafe. Ñun ay du ñu ay agresseur, yorewuñu ay paaka, yorewuñu dara. Loolu ñun lu ñu yore ay micro, ay instrument la ñu yore. Donc bu dëkk bi neexee, musiciens ñoo koy neexal. Xam nga, ñoom ñooy woy, ñoom ñooy woy bànneex, ñoom ñoo fi nekkal nit ñi pour maanaam ñu xaw a fàtte tamit tuuti seen problème, seen stress. Bu ñu amee jafe-jafe tamit, musiciens ñoom ñooy taxaw di leen ko waxal. Donc c'est normal que tey jii nii bu ñu jekki-jekkee am tamit lu ñu naqari, il faut que ñu ñëw et tamit askan bi comprendre la mooy suñu naqar. Parce que bu ñu woyulee, bu ñu génnewulee ay musique, bu ñu génnewulee ay clip, bu ñu génnewulee ay théâtre, dina naqari trop, dina dëkk bi sax si boppam, li ñuy wax stress bi dina gën a yokk si kaw nit ñi, voilà.
Ok Xuman, yan jafe-jafe ngeen doon jànkonteel? Parce que coronavirus mu ñu gën a si mën na plus de 10 mois, donc ku ci nekk artiste te amoo beneen métier, donc surtout jeune talent yi day xaw a métti ci ñoom.
Jafe-jafe yi mi ngi dooree d'abord et avant tout si li nga xamante ne moom mooy moyen fi ñuy exprimer woo: concert, soirée, playback, li ñuy woowee ay, comment on appelle ça, ay showcase, yooyu yëpp amatul. Donc fépp fi nga xamante ne yow en tant que musicien mënoon nga dem foofu pour mun a daan sa doole, amatul. Donc loolu c'est la première des choses. Ci biir loolu am na ñoo xamante ne dañuy liggéey ci ay boîte de nuit, di liggéey ci ay bar par exemple, ñoo xamante ne dañuy pare, suñu paree soirée bi ñu fay leen. Même ñoom tamit dañoo am difficulté boobu, parce que boo liggéeyatul amatoo loo yóbbu sa kër. Ñu jóge foofu, ñu am benn première fois boo xamante ne état bi daf ñu jàppale, jox ñu benn kii pour jàppale artistes yi. Mais ñi ngi ko jox ñu si gën a bëri, mi ngi naan suba la tabaski lañ jot seen xaalis, ñu jëndee ko xaru tabaski toog. Rentrée scolaire jot, ñu war a yóbbu seen doom yi école, ñenn ñi war a fay seen location, ñenn ñi war a faju, et cetera. Donc difficulté yooyu yëpp mi ngi tegu suñu kaw, ndax rek état bi li mu décidé que tey jii nii léegi ñu ngi mois de décembre, kenn du joué ti, kenn du demati fenn, voilà.
Waaw, donc Xuman qui parlait, Exidex.
Exactement. Donc mu nekkoon porteur message u képp kuy rek yëngu ci wàllu art d'une manière générale. Donc gis ngeen message am et je pense que ne tamit artistes yëpp wane nañ démb nii c'est des gens responsables, engagés par rapport ak li nga xamante ne mooy pandémie bi, ndax ku ci nekk booy ñëw ànd nga sa masque, ñi yoroon suñu gel, ñu def rang, ñi toog, donc distanciation ñu respecté ko. Mais fi ñuy tënkee rek mooy ñu jàpp ne bu ñuy wax, quand on parle de distanciation, ñi ko njëkk respecté mooy orchestre. Mosuñu gis configuration scénique où les instrumentistes
Au-delà de respect de mesures barrières, Abdou Guité nous a rejoint. Je pense qu'il sera moom bien placé na pour commenter ci tuuti. Le temps may jël téléspectateurs yi. Ñoom bi mbas bi ñëwee rek, ñoom ñoo njëkk a def ay message de sensibilisation.
Jàppale ci.
Ñoom ñoo njëkk a woy. Ñoom ñoo njëkk a génn seen ay biir koñ. Moi je me rappelle bi crise bi tàmbalee, ñun ñëpp ñu tiit. Su ma daan wax ci télé bi damay mel ni dof, samay bët laay xulli naan l'heure est grave. Bu ko defee Youssou Ndour woote: "Allo Pape, ni nga ko waxee dëgg la, l'heure est grave." Mu jaraloon ñu téléthon ak mobilisation. Abdou Guité, je me rappelle période boobu dafa dem ba Ndar, wut ay partenaires am yu ko jàppale, mu am ay masque, muy dugg ci di génn ci mbedd bi ak ci kër yi, di def porte à porte, di joxe ay masque.
kër yi,
Donc loolu rek defe naa war nañ leen cee njukkal. Non seulement c'est des leaders d'opinion, au-delà de way day dàq stress, au-delà de way mënul ñàkk ci vie wu doomu aadama, mais ñoom dañoo teel a jëfandikoo seeni tour ngir sensibiliser Sénégalais yi ba ñëpp comprendre ni virus bi existe.
Jàppale ci président bi, parce que budget prévention, communication bi, communication la, te communication budget bi dafa bari.
Normalement artiste bu ci def loolu, ministère de la santé wala autorité dañu financer, mais dañoo dem ak moyen propre.
war na la Voilà, merci beaucoup, parce que budget bi communication ci yàllu commune dafa bari, nguur bi antanu ko. Ñiy jël ku ci ne sa poche, sa doole, sa xam-xam, dimbali président Macky Sall ba nga xamante ne fépp fu doomu aadama nekk Sénégal gu mën a jot ci message bi. Rax ci dolli nag dugg ci kër yi, surtout moom ak ñeneen artistes yi def porte à porte di leen dimbali.
Voilà.
Donc qu'on le renvoie l'ascenseur, c'est
Voilà, donc balaa muy nuyoo ba ciy commenter, téléspectateurs yi xam naa ne li ñuy wax am na solo, mais yàkkamti ngeen ñu jëlaat leen pour jox leen ci enveloppe bi. Xanaa xamu leen ne Abdou Guité rek laa mën a toppandoo ak Kumba Gawlo. Xam nga Kumba Gawlo ni lay woyee e Samara ye. Mais Abdou Guité daan Alaaji niilu na, Alaaji niilu na. Moom dafay toroxlu buy way. Abdou Guité dafa jooy buy way.
Li nga def ni mayal ma ko Merlo, maa la ko ñaan.
Merlo depuis Paris.
Da koy dund.
Abdou buy way laa ñu am naa petit Alaaji niilu na. Moom kese tamit sax ñu la ci photo woo.
Nelaw.
C'est de l'art.
J'ai marché longtemps sous la pluie, l'orage et le vent.
Mais nag Pape nag yaa rafet nag, macha Allah. Yaa ngi mel ne kabali bonbon.
Je t'aime moi aussi.
Bonbon kabali de, kabali bonbon.
Abdou.
Guité, Abdou Guité. Donc tey mu ñëw nag indil ñu exclusivité. Clip bi pourtant génn na, mu ngi cartonné sur YouTube. Barki démb rek waxtaan nañ ci tuuti, mais tey dinañ ko développer, détaillé ko. Rappelez-vous, janvier 2020 ci la génne woon Coup d'état.
Coup d'état.
Coup d'état la album bi tuddee, la album bi tuddoon. 2 mois après mu prévoir woon tournée internationale, nationale ak ay concert. Faf mbas bi ñëw téye ko, mu gëj a def, mu moom mu arrêté programme yëpp. Il va nous rendre compte dans quelques minutes, mais en attendant ñu jël benn téléspectateur. 88 628 22 22 wala 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu ngi ànd aussi ak Sivop. Ah, Sivop nag dafa jagleel Sénégalais yi ay produits yu am solo. Am na diwu bopp, am na ba am afro, am na shampoing, am na ay pompe pour xeeñal. Xam nga Nova, c'est une marque boo xamante ni tu peux l'avoir partout dans toutes les boutiques et c'est des produits Sivop.
Les grandes Surfaces aussi.
Voilà. Am na ci grande surface yi aussi, ay démêlant ak yu baax yoo xamante ni pour yéen la. Coromba Jaavi, ah, yëpp yu baax la ay Sivop. Man nag bii laay diwoo temps yi. Amina Poté nee na ma temps yi dama teint, mais bii laay diwoo. Bii laay bii laay
Yaa ngi ci bii daal.
Te dafa xeeñ neex bi.
diwoo. Ah, bii mooy Idéal Men et c'est un produit Sivop. Sivop moo koy defar. Bii aussi c'est pour que kër gi di xeeñ neex. Regardez, Fraîche Rose Nova la, disponible partout dans les grandes surfaces.
Man bu bleu bi mooy sama préféré.
Bleu bi mooy bii waa ça dafa am sensation de géej, de ndox, de fraîcheur.
Fraîcheur.
Donc lépp rek lii shampoing la, voilà, body lotion la, diwu yaram maanaam Mylène. Koko ba ci nag gëj naa koo gis te Sivop da koy defar. Ouais, xam nga bii bu baax la, Idéal Skin. Mën ngeen ko dem jëndi, comme ça ngeen koy diwoo. Donc ñu ngi gërëm bu baax Sivop ci ni mu àndeek ñun ci Télévision Futurs Médias. Ñun Sivop la ñu am, mais Amina Poté am na Promobile 75 Malim, am na Kids Palace, am na Capali Bong Bong, am na Batante, am na itam Seydou Dabo, am na ay sponsor mystère Marignas, am na itam port. Allez, na téléspectateur ñëw léegi nii ñu jël ko balaa ñuy dem ci dernière partie bi, waxtaan wi ñu nar a seq ak Abdou Guité. 1 million. Sinon dimanche 17h pile ñu ñëwaat ci tirage bu mag bi. Région bu ngeen tànn, lu ngeen fa fekk yéen a ko moom. Allo?
Allo.
Kookan la?
Ay Cheikh, man la Soxna Ami.
Soxna Ami, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Soxna Ami na, Soxna Ami teral ma. Soxna Ami naa ubbi nga?
Ubbi naa, waaw.
Waaw kay. Soxna Ami dafa am suñu kilifa goo xamante ni bu xëyee buy woo Amina Poté danaa ko: "Soxna Amina, ubbi nga?"
Waaw, ñun Ami ay soxna lañ.
Donc fu ñu déggee Amina rek suñu xel dafay dem ci loolu. Ñu ngi lay ziar Ami, fooy wootee?
Ñoo ngi delloo ziar, maa ngi wootee Liberté 6.
Yaa ngi wootee Liberté 6. Fan ci Liberté 6 nga dëkkee?
Extension.
Ah, extension, ok, côté Ferdinand Coly.
Waaw.
Soriwuloo kër Bijou Ndiaye.
Tuuti foofu. Du côté boobu.
D'accord, léegi bu la neexee nga tànn joker. Ñun ñu nekk ci plateau bi yëpp, koo ci wóolu, boo bëggee mu jik la nga tànn ko. Bu la neexee bul tànn kenn pour mu lay tànnal région, nga tànnal sa bopp. Waaw, ban région ngay tànn wala da nga bëgg ñun ñu tànnal la?
Ma tànn Coro mu tànnal ma.
Taa Coro, waaw, Coro de, Coro ba léegi mu ngi jooy te noppeegul.
Bàyyi Coro, bàyyi ma tànn Coro mu tànnal.
Te Abdou Guité nuyu na ko nuyu bu neex léegi Coro, waaye Coro gi jooy ba tey noppeegul, dafa namm yaayam. Allez, kay tànnal Ami Coro ndeysaan, te dara safu ko kat. Bu émission bi jeex muy sànneeku di fëlaale naan ma laan wax amul dara xewul. Allez Ami, ñu bàyyi Coro mu tànnal la région.
Waaw.
Yàlla na la jikk.
Amiin waay.
Allez Coro, tànnalal Amina benn région.
Saint-Louis.
Saint-Louis.
Waaw.
Est-ce que d'accord nga pour Saint-Louis?
Waaw.
Allez, dëkku Abdou Guité Seck. Abdou Guité ni woon ci benn reprise Ndar am na 350 ans. Allez, bës naa Saint-Louis, bësaat naa Saint-Louis, bësaat naa Saint-Louis. Voilà, Abdou Guité, Mam Paté moo ni woon ci théâtre ba Ndar kër yëpp nii la ñu mel, boo ci laal rek mu ne këlëb.
Yéen a ngi fàttaliku Mam Paate, du samay wax de. Bu leen bind ni ne GDRP di xas waa Saint-Louis. Mam Paate ko waxoon ca Kumba Ndar amul am Ndar ak Kumba Ndar ak Abdou Ndar ak Modou Ndar. Voilà, je pose sur Saint-Louis. Léegi Ami.
Waaw.
Ami.
Waaw.
Xam nga Ndar am na 350 ans et poussière. Yàlla na nga am 300 et quelques mille.
Amiin, amiin.
Wala boo ko amul. Man xam nga seetkat laa léegi. Man leer na ma ni li ngay fekk Ndar, non seulement mooy enveloppe bi ëpp yi ñu maye. Te déjà maye nañu 100 000. Donc yow boo amul 300 000, yow doo am moins de 200 000.
Amiin.
Voilà. Paate ne nag Ndar kër yi nii la ñu mel.
Boo ci ne xoo.
Du say wax.
Sama kër ñoom maam nii la, waxuma ko de. Maam Paate ko waxoon ca théâtre ba. Mu ne kër Ndar yi nii la mel. Boo ci laal rek mu ne këlëb. Voilà. Et puis man je suis Saint-Louisien. Sama papa mu ngi dëkk Pikine Ba Sénégal. Ami.
Waaw.
Mu ubbil la wala Coro moo lay ubbil?
Pape, loo ci def baax na.
Coro ubbil. Allez, on décompte. 5, 4, 3, 2, 1. 200 000. Yaa nga mel ni Ndar naar. Amina. Loolu baax na de, 200 000.
Baax na ci réew mi toll.
Te comme ni ko Amina Poté di waxee, dafa nar a gën a naax. Dina gën a neex. An sa téléphone portable?
Sama portable la ngi ni may.
Allez, téyel comme ça.
Message bi ñëw na xaar.
Ñëw na, ñëw na déjà.
Waaw.
Oh, mais Wave moo gaaw.
Teranga Sénégal.
Liiraatal message bi, liiraatal message bi. Liiral.
Vous venez de recevoir 200 000 francs de l'eau Teranga Sénégal GFM via Wave. Votre nouveau solde est de 260.
Voilà, donc 200 000 bi yow yaa ko moom. Félicitations, mën nga woote waat bu la neexee, d'accord?
Merci, dinaa woote waat moom.
Allez, bravo, merci.
Merci à Thioro aussi.
Coupeel may sa nawla yi dugg 200 000 yooyu seen xel a ngi ci. Bravo, dégage et amène-moi toutes les régions, voilà. Merci. 88 628 76 76. Wave nag, je rappelle que sa xaalis yaa ko moom, kon Wave ko, loolu mooy slogan bu Wave. Dépôt wala retrait dafay gratuit, maanaam booy déposer wala ngay recevoir xaalis doo fay dara. Frais de transfert d'argent yi nag ci 1 % rek la tollu. Par exemple booy yónnee 5000, 50 francs ngay fay. Boo yónnee 10 000, 100 francs ngay fay. Boo yónnee 100 000, 1000 francs rek ngay fay. Ba noppi tam mën ngeen ci fay seen facture, jënd ci crédit ci réseau yi nekk Sénégal yëpp. Ba noppi mën nga ibbi compte, dañu koy def gratuitement ci sa téléphone portable grâce ak fi ñuy télécharger application yi, moo xam App Store wala Play Store. Bu leen neexee itam ngeen dem ci point Wave yi jënd fa carte Wave, ça vous permettra de faire vos transactions aussi facilement. Alors UBA ak Ecobank sont des banques partenaires yu Wave. Numéro client, service client bu Wave di 200 600, maanaam 200 600, muy 200 ak 600, et puis les appels sont gratuits. Voilà, donc merci Wave mi nga xamante ni ku ñu may xaalis rek dañ la koy Wave directement. Bu amee beneen téléspectateur bu dugg, ñu Wave ko 100 000, 200 000 wala 300 000. Et puis ñun bu ñu demee, bu ñu tëggalee yaa jàngaani woon Amina Poté bu ñëwee dina gën a nax. Voilà, Abdou Guité, ñu ngi lay nuyu. Kontaan nañu lool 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 ci teewaay bi.
Ah, maa gën a kontaan.
Ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi.
Jërëjëf Pape Cheikh, maa ngi nuyu suma naataango yu baax yi ma fekk ci plateau bi. Ah, ñii sumay samay xarit, sumay mbokk. Waaw, Exides moom xam na am na fu ñu bokk fu mu xamewul, mais jegeyaantoo nañu lool. Waaw, ndax dugg ca Villefranche. Ah, ca Vieux Seck, te jabaru Vieux Seck suma mag bërki démb la ko tudde doom. Mbokkam nga, donc xam nga ni kon kër gi benn la.
Moom nag mbu bay na Fall la.
Exactement.
Bu bay na Fall Mori ma ca Ndar la.
Waaw, non, Mbuub naka lañ koy waxatee waay, Ali Bata Mbuub.
Ali Bata.
Voilà, donc ñu seet Mbuub boobu la Tivaouane, donc muy ñetti.
Nguuda Amina.
Nguuda Amina, man nag may sama moo jur sama maam.
Nguuda la ak Maysa ak Baba.
Maysa at Baba.
Ñetti Amina yi.
Ñetti Amina, seen yaay tudd Aminata Thiam.
Nguuda Amina ak Baba Amina.
Comme amul góor noonu ñu leen di wooyee.
Ak Maysa Amina.
Waaw, ñu leen di dàkkantele.
Yow Moo Nguuda
Ñii seen maam Baye Cheikh. Moo daan moo daan roote biddéew.
Ku topp ci man moo tudd Nguuda, keneen ku
Yow la ñu waroon tuddee Nguuda Sekk nag.
Waaw.
Di jël Nguuda.
Ñii seen maam moo daan roote biddéew Alaaji Malick.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ñoom ñoo féetewoo woon loolu. Ñu jege Seydi Hadji Malick lañu. Ay afis lañu nag. Wax dëgg yàlla.
Wallaay, afis alxuraan.
Waaw, afis alxuraan lañu.
Voilà.
Donc yéen a ko doon noddal. Si di ko rootal.
Dëgg, kii di ko rootal.
Abdou ngi doon nuyoo pareegul.
Côté boobu, côté mbuub la.
Nguuda bàyyi Waaw kay, bàyyi cekkeen gi àggale Nguuda.
côté cekkeen gi nag moom la ñu bokk.
Macha Allah, waaye ñun ñëpp benn loon di sargal tamit suma lépp Garmi di sunu référence. May jaar ci moom di nuyu bépp communicateur traditionnel.
Jërëjëf.
Di am mbégte di delloo njukkal tamit Guité Club bi bu baax a baax. Ndaxte li nga introduire sànq ci wàllu pandémie bi mu tàmbalee, ñoom ñoo dajale seeni mën-mën, yónnee ma ko Saint-Louis, ma teg ca la ma am. Ñu jënd ci ay produits di wër kër gu ci nekk, di leen di participer activement.
Oui, au mois de mars.
Exactement, parce que loolu rek mooy sunu wareef en tant que porteur de voix. Lépp li nga xam ni rek réew mi soxal nañu ci rek, war nañ cee taxaw ca nanu mënee. Donc yal na Yàlla yokk seen kattan. Waaw, waaye tey tamit ñu am nu nu dikkee rek pour mën a tamit fàtteloo nit ñi seen ay soucis, pour mën a tamit yëngal réew mi, donte dara yënguwut. Waaye xam nga ni Noël mënul jot, ah, ñëpp ni nemm ni yàcc ni yasar. Donc déjà may encourager suma bépp mbokk artiste, parce que wax dëgg Yàlla yëf yi fépp la metti.
Tar na ci ñoom.
Yaramu màggat la, foo ci laal rek doy na waar lool, waaw.
Amina peut-être nee na yaramu màgget la. Abdou Guité, est-ce que xam nga ni ñun nit ñi dañoo bëgg sa yow ba pare bëgg ni ngay waxee mbir mi yaramu màgget la. Buy wax day mel ni kuy poésie, yaramu màgget la. Xam nga mbas mi.
Macha Allah.
Xam nga ku ma nurool? Abdoul Mbaye, ancien premier ministre.
Dégg nga de.
Keroog bu mu taxawee assemblée di wax ci atu maral bi, naan leen xam ngeen daaw président Macky Sall xam na ni daaw atu maral la, mais dama doon raam bind ko message ko: "Monsieur le ministre, je vous adore."
Macha Allah. Voilà grand, kon pour conclure daal ci gàttal, am naa mbégte lool tey toogaat ci plateau bu yanj bi, di remercier te di ñaanal kër gi tamit TFM mu màgg jëm ca kanam.
Voilà.
Allahumma amiin.
Coup d'état.
Coup d'état.
Après single bi génn.
Exactement.
Voilà, en l'espace de quelques mois.
Exactement, et je pense que ne ça a été bien accueilli par les Sénégalais. Déjà gis nañu relation bi moom ak xale yi. Jënd na way boo xamante ne quasiment zouk la ko def. Ñu gis ci amu xale bi mu def ci biir way wi. Donc tout ça.
Je me rappelle, sama taaw ci la doon doog a juddu.
Du lébi nen.
Te da doon def tuuru xale yu juddu woon ci période boobu yëpp. Je me rappelle, Abdou Guité da doon taal otoom, xam leen ak ñàkk leen xam, di def ay visites surprise. Je me rappelle Dadi, sama doom am na léegi 9 ans, ci la doon doog a juddu, dafa taal otoom ñëw seet si ko. Keroog bi muy ñibbi sax, pono tànki moto bi dafa bunaat.
Yow foog nga jàmbaas ko.
Foog nga jàmbaas ko.
Pono oto bee crevé. Temps yooyu maa ngi sëy ak doomi Aïda Patra
Mais tu as très bonne mémoire, Pape Cheikh. C'est
J'oublierai jamais. Mon fils là, c'est mon préféré. Il a 9 ans maintenant. C'est un grand garçon.
Allah.
Ouais.
Ba mais relation bi nga andiwaat ko ak xale yi, alors que mënoon nga génne single, alors pourquoi le choix bi nga porté ko ci Noël?
Waaw, très bien. Xam nga Noël dafa doon période bu extraordinaire parce que daf ñuy permettre encore ñu renouer le contact, nekkaat en communion ak sunu public. Sunu public nag, ñi ci jiitu mooy xale yi, parce que tout le temps ci su may wax dama naan ëllëgu réew mi mi ngi tag ci mbaggum gone yi. Kon je pense que lépp li nga xam ni rek yaa ngi koy suuxat, di ko promouvoir, di ko développer, je pense que nga tàmbalee foofu mooy li gën. Moo tax à chaque fois rek may jooy ci wàllu xale yi ci mbedd mi, ci taalibe yi, et cetera, à travers mes chansons, à travers mes interviews, et cetera, parce que gëm naa ni ëllëgu Sénégal mooy tayu gone yi.
Mu la jëndal cadeau Noël.
Effectivement.
C'est une belle chanson.
Et ci cadre boobu aussi, tey bu noo gisee lu bees li nga xam ni moom la ñu génne, boo xoolee ñi ci jiitu tamit xale yi la. Quand on parle de Noël, ce sont les enfants. Ndeysaan, Yàlla def nag ma lëkkaloo ki nga xam ni mooy Ousmane Noël Dieng.
Xaritu garmi.
Doon tamit xaritu xale yi, ñu bokk bëgg-bëgg, bokk jëmukaay ci wàllu woowu.
Cey Noël Mbay.
Au passage may delloo njukkal bu baax Absatou Kane, ndaxte lépp mooma lu ji njaak mooy njaak. Absatou Kane dafa nekk Saint-Louis, du yendal du fanaanal, doon jigéenu Mansour Faye, di liggéey guddi ak bëccëg, lépp lu ndaw di def muy lu baax loxoom ma nga ca. Kon sama wareef mooy kooku képp ku ma xamle rek, bu dee muus sax ma jàpp ko ba mel ne wurus, ma santuma ak ñuy ay garmi yu mel ne Ousmane Noël Dieng tey.
Macha Allah, macha Allah. Et bu ñuy ñëwaat ñu xool toujours ci même continuité bi, donc.
Ce sera disponible sur quelle forme boo koy génnee way wi? Est-ce que par exemple physique la wala loo xamante ne la dañ koy am Voilà, télécharger.
télécharger.
C'est un cadeau de Noël.
Légal.
Waaw.
Accessible à tout le monde. Dès à présent tey bu ko TFM tegee rek, je pense que képp ku bëgg way wi, boo wootee dañ la koy may, dañ la koy yónnee direct.
Ah, c'est gratuit,
Kon jeex na. Ana këf gi, Alaaji Malick, bu noppee nga tegal ñu ko.
Nga dédié ko xale yi. Est-ce que sortie bi day accompagner wu par exemple par benn geste boo xam ne da nga koy defal xale yi, dem ci jëlee cadeau, je sais pas moi, qu'est-ce que lan lay accompagner la cette sortie?
Bon, déjà sortie bi, ça nous a permis ñu dem safontek Kaolack nangaan.
Dëkk Ousmane Noël.
Ndaxte bëri nañ fay soppe. Ñoom Fati Asta jiite Guité club bi. Waaye tey bi ñu demee dañ fa fekkaat benn famille bu extraordinaire. Keroog bi ma demee waa Mbaxal mi. Jàpp leen tur boobu bu baax.
Mbaxal mi ñan la?
Mbaxal kenn du ko fàtte.
Waaw Mais loolu ñooñu doy nañu waar. Dama ñëw ñu teeroo maag ay kubéeru kàddir ak ndab yi.
Déedéet.
Ay way, man de war naa bokk ca groupe boobu.
Toj ko tasar.
Groupe boobu moom man dama ciy bokk d'office.
Non, mais Mais doy na waar ah. Donc ak mouvement yi yëpp nga xam ni moom ngay dégg ma di ko tudd ci biir way wi, mu doon ay xale yu am pas-pas, nekk ci ginnaaw Ousmane Noël te ëllëgu réew mi dong tax leen a jóg. Ousmane Noël nag doon ki nga xam ni Diène Farba da koo jaral lu ne. Yàlla def ñoom ñu ànd di liggéeyal Macky Sall. Kon ñooñu tey bu nu amee benn conviction bi nga xam ni boo ñëwee gis leen ca, faaw nga fekk si leen ca, prêter leen main forte. Donc loolu moom moo gën a encouragé way wi ba noppi. Ousmane Noël nag doon ko neex a way, ndaxte tey surtout homme politique dafa sensible nga ko un artiste engagé wu way ko.
C'est absolument.
Parce que dafa doon milieu bi nga xam ni xëppante bi, acide bi bare na ci. En général kenn koo ci laal rek, boo sàgganee di nga mos ci acide bam ban lay xëpp. Mais bu fekkee ne ku mel ne nit ku mel ne Ousmane Noël nekk ci askan wi te wax ji doon benn, way wi doon benn, kooku tu te sens à l'aise tey pour mën ko way en tout cas.
Parce que ça a été la question d'ailleurs. Pourquoi est-ce que d'habitude dañuy gis musiciens yi di dañ koy xaw a daw tuuti quand tu es un peu politique ou bien engagé?
Effectivement.
Mais di gis na bii da nga ñëw dugg carrément assumer way wi.
Exactement, mais ci pourquoi tamit ñu gën ko assumer, il y a un côté très artistique. Parce que le nom, son nom indique Noël.
Noël.
Te on est en pleine période de Noël. Te waruñu bàyyi tey paysage culturel bi rek lépp, pandémie bi këf lépp. Il faut qu'on refuse. Ba pare ça nous a permis aussi at bu jot woy wi bu saa yu Noël yegsee Dafay am place.
Woy wi ñëwaat.
Ndaxte joyeux Noël la ñuy wax, mais woyunu Noël.
Tabaski Youssou Ndour ak Taaja Boon Ismaïla Lo.
En plus la personne elle-même, elle est joyeuse. Ousmane Noël, saa yoo ko xoolee rek, il est joyeux, c'est un homme joyeux.
Une métaphore, quoi.
Donc voilà, donc écriture artistique bi foofu la ñëwee, joyeux Noël. Kon woy bi nga xam ni la du Noël rek ko tax a jóg, mais même bu Noël weesoo, c'est une chanson pour le temps et pas pour le moment.
Voilà.
Alors wax nga sànq ci mbas mi waruñu bàyyi mu jël yëpp, mais quoi qu'on puisse dire, artiste yu bëri dañu impacté. Malgré loolu yow def nga woy di ko distribuer gratuitement, nan ngay def pour t'en sortir?
Alhamdulilah nag, lépp li nga xam ni rek waroon nañ ko jël en charge, Ousmane bàyyiwuma ci ma wéet benn yoon. Donc et loolu tàmbalewul ci way wi rek. Waaw, donc te way wi benn la, amul suma benn mbokk tey, muy artiste yi, muy animateur, muy ku mu mën a doon, nga dajanteeg Ousmane rek te du am nu mu defeek yow ci mëninam.
Te laajoo ko way wi.
Vraiment c'est quelqu'un de très très généreux. Waaw, donc Ouais, vraiment.
Ousmane dafa baax de. Wallaay pare na sax
vraiment.
Kon comme Kaolack Kaolack la nekk.
pouponnière yi.
Waaw kay, léegi dama bëgg nga booleel ma ko ak sama pouponnière bi nekk foofu, parce que y a plein d'enfants yoo xam ne soxla nañ ko foofu pour mu.
Mais yow sa feebar faju na.
pour mu Na leen may terrain rek comme ça ñu tabax.
Dama Sa feebar faju na.
Ci mbay.
Ah, tonton Garmi foofu baax.
Li nga wax a baax de. Man daal docteur daal, soo tàbbee ci moom te am jàngoro danga ko koy wax. Yow moom terrain rek nga bëgg ca kaw la Mu tabaxal ko xale yi.
Pour ñu tabax xale yi.
Non, non.
Xale yi tubaarkàlla mën a épargner.
Location bi arrêté wàcc na.
Loolu Loolu signé naa ko.
D'accord.
Kooku moom bu la ko yow bul sax seetati Ousmane Noël, yow seet ma fu ma dugg dugg.
Amul problème, yow doo mën a
Man na ma daggal fu ma dëkk rek man. Na ma daggal na côté kër ñoom Thiané.
Waaye déet waay.
Côté kër Thiané.
Foofan la fu mu féete?
Thiané mu fat Joola Thiané mu ngi foofu rek boo rik entre Kasnack ak Bongare.
Mbaa du foofu la dëkk neexe?
Waaw, foofu la dëkk neexee, waaw.
Xam nga Baye Cheikh, léeg-léeg nit am nu mu mel, du ko jàng tey, da koy liggéey liggéey bu yàgg a yàgg. Ba tax su tabbee ci réew Te bëgg dara, ñëpp dañuy mujj ànd ak moom. Day fekk def na social ba sonn. Te Pape Noël ci loolu rek la nekk.
Wallaay, Ousmane Noël.
Pape Ousmane Noël.
Wallaay.
Parce que tur yi àddina yëpp dégg nañu ko.
Wallaay.
Te xamuñu ko. Boo ko déggee rek am na lu muy frappé ci sa nopp.
Tur day wuyu borom.
Loolu moo lay wan ne dëgg-dëgg ki de taxoon naag Diène Farba. Tàbbi ci Macky. Waaye fexe na daal ba Sénégal yëpp xam nañ
Sophie sax, Sophie sax nee na daf loolu daf ciy toggal Ousmane
Ah waaw, kon na togg togg Noël rek. Foofa toj mbay.
Sophie, togg Noël de ay bûche de Noël la te xam nga.
Waaw.
Seet naa tey ci suba nga ëndaale sa bûche yu bëri. Bûche de Noël nag, Alaaji Malick xam na valeur am.
Waaw.
Boo ci defee chocolat bu bëri, waxuma la mititu bëñ rek waaye wóorul sax, mais tey moom on mangera tous des bûches de Noël, n'est-ce pas, Sophie?
Bien sûr, Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, benn fan bi du la ci yàqal dara. Xam naa ne bu bëñ bi doon métti da nga koy jéem a muñaale rek, sooxaale ak moom. Déjà tey nag bûche de Noël fait maison bi ñu leen proposé, defar naa ko nag, Baye Cheikh, ba pare, parce que biscuit bi dafay laaj temps boo xamante ne nii moom ngay defar pour mën ko kii nag. Avant tout, maa ngi jaajëfal rek sama partenaires yi nga xam ne ñoo ma accompagner fii ci sama biir waañ, ku ci mel ni rek waa Dieye Global Food, ñi nga xam ne ñoo ñuy andi ay produits agroalimentaires yoo xamante ne ni nag boo leen soxlaa da ngeen leen di woo ñu livrer leen seen biir kër. Lu ci mel ne pomme de terre jaune, oignon jaune, am nañu tamit li nga xam ni mooy frite, am nañu foie avant ak arrière, am nañu aussi li nga xam ni mooy viande avant ak arrière, am nañu ail, am nañu carotte yu frais yoo xam ne ci ay pack de 10 kilos la nekk. Bu ngeen ci soxlaa rek, Baye Cheikh, da nga leen di woo ñu livrer leen ba seen kër. Ci kanam nag dinañ joxe li nga xamante ni mooy seen numéro de téléphone. Am nañu tamit fromage marque Tima boo xam ne say petit four, say mini pizza, loo mënti def rek ci salé nga soxla fromage, boo ko jëndee, boo ko utiliser, da nga ciy am satisfaction totale bi nga xamante ne ni moom nga soxla. Ñu jaajëfal aussi Adja Vaisselle mi nga xam ne tamit moo ñu, Adja mu Serigne Fall mi nga xam ne moo ñu proposé tamit ay vaisselle yu macha Allah pour dressage yi ak yépp pour fête yi. Bu ngeen demee foofu di ngeen ko ci am. Biscuit tamit, Baye Cheikh, dañu defar tey benn bûche de Noël bu simple boo xamante ne ni ku nekk sa kër, boo amul xaalis pour mën a dem ci grande surface yi jënd wala ci boulangerie yi jënd, mën nga ko defaral sa kër. Bu simple rek la ñu defar boo xam ni dañuy jël rek ay fruits confits, daal di jël tamit li nga xam ne mooy chocolat noir, moom la ñu jël, Baye Cheikh, daal di nag jël 250 grammes de farine ak 4 œufs, pincée de sel ak li nga xam ne mooy 3 cuillères à soupe de sucre, daal di koy battre. Jaune bi nag de préférence da nga koy séparer mook blanc bi pour nga am benn génoise bu nooy à l'intérieur pour rouler biscuit bi. Après soo jëlee nag li nga xam ne mooy nen bi ak sucre bi, daal di koy battre. Soo paree da ngay rajouter un peu de beurre, boole yépp mu jox la benn mousse. Nga daal di jël farine bi di ko tamiser nank ak benn cuillère en bois de préférence, di ko tourner tuuti ak moom. Su ko defee nag nga daal di jël pincée de sel bi rajouter ko ci, daal di jël benn papier sulfurisé, mooy papier boo xam ni boo ko dugalee au four da koy adopté, nga def ko ci benn plaque buy dem au four, sotti ci pâte bi, dugal ko au four boo xam ne da nga ko préchauffé à 180 degrés. Soo defee noonu nag, Baye Cheikh, da ngay rek bàyyi 10 minutes mu daal di ñor. Su ñoree rek nga génnee, fekk nag def nga sa chocolat au bain marine, nga am si nag résultat bu mel ni. Chocolat pour def ko bain marine aussi c'est simple, da ngay jël chocolat bi def ko ci soit bool bu mel ni, jël benn marmite def ci ndox, jël lii teg ci kawam, def benn cuillère à soupe de beurre, bàyyi ko nag mu fondre ndànk. Su fondre rek nga daal di koy jël, am résultat bi. Moom la ñuy jël nag ci biscuit bi, nga daal di def chocolat à l'intérieur. Biscuit bi nag de préférence da nga koy bàyyi ba mu sedd, parce que soo ci defee noonu chocolat bi directement rek dafay craquer. Léegi boo ci defee chocolat bi dafay permettre nga mën ko rouler, mais man tey rouler wu ma ko, dama ko def comme fait maison la, mu simple, ay disque laa ko def, dama ko découper trois disques, teg benn disque def ci chocolat, jëlaat beneen tegaat ko ci kawam, ainsi de suite, di def chocolat ba am résultat bi. Jël quelques fruits confits daal di koy teg ci kawam, jël quelques barres de chocolat aussi mu nekk ci côté bi juste pour déco, jël tuuti coco râpé moom it daal di koy def ci kawam pour am tuuti éclat. Baye Cheikh, mu nekk nag lu simple loo xamante ne mën ngeen ko reprendre seen biir kër. Ñi nga xam ne dañuy bëgg bûche te amuñu les moyens, mën na ngeen defar bûche bu mel ni Baye Cheikh, defar nag ay quelques plats salés comme yi ma leen wonoon fan yi rek, dem Jëy Global Food jënd ci seen viande wala ngeen jënd ci seen foie, pourquoi pas defar ay brochette mix mu accompagner li nga xam ne nag Baye mooy seen feetu réveillon de Noël bu tey bi. Suba tamit même chose, ngeen jël ci frites yi ak épices yi ma leen wonoon démb rek ak chef grand mam mi nga xam ne moo ñu ko joxoon, jox ñu farine ak épices. Moom nag ma nga fële ca Liberté 4. Épice boo soxla rek soo demee ci moom di nga ko mën a am. Baye Cheikh, jaajëfal bu baax a baax a baax waa Dieye Global Food, ñi nga xam ne sànq wax naa produit yi nga xamante ne nii moom la ñuy joxe déjà tamit ak Adja mu Serigne Fallou, di remercier ñëpp Baye Cheikh rek, di leen jox rendez-vous lundi incha Allah. Xam naa.
Rek incha Allah ci beneen recette de fête de décembre, incha Allah, Baye Cheikh.
Voilà, merci. Kontaan nañu. Tey ak suba yëpp on fait la fête ah.
Incha Allah, Baye Cheikh. Mais ak modération rek, bañ di lekk lu ëpp, togg togg yu ëpp, trop épicé, trop salé.
Lu ci sa yoon.
Bàyyi tamit ay conseils rek.
Waaye yéen télé yi yéen a waane. Gis naa ni da ngeen xewal yooyu ne ci télé yi naan non, ne modérez pas, pas trop de sel, pas trop. Lu ci sa yoon.
Amul problème, na ko wax ci joola.
Lan mooy seen yoon ci nit ñi ni ñuy lekkee?
Baye, man ba tey téléspectateurs yi laay
On sera tous morts de quelque chose. Maintenant kiy lekk bu amul modération, mais écoute, affaire am la bu afasa.
Ba tey man waxuma ci kii lekk de, kii togg laa wax, li muy togg na ko modéré.
Toggal sa togg te bàyyi leen ñu dosé ni mu leen neexee.
Loolu mënta ñàkk, bàyyi faaw ñu wax ci.
Taay da nga mel ni waa TFM yëg succès.
Te succès bu bari baaxul, day lëndëmal say bët.
Yee yow bàyyi laajal Michael Jackson succès ko rek.
Déedéet.
Maa la wax li.
Kon de man bay boo ngeen gasal ma fa ndax temps yëg naa succès de Baye Cheikh.
Wàññil sa loxo. À tout à l'heure.
D'accord.
200 000 laa yore sama loxo. Kan laa koy may léegi nii ci 88 628 20 20 wala 88 628 22 22. J'ai reçu un très beau message. La sagesse dit que les hommes sont comme le vin. Alaaji Malick moo ma ko liirloo. Je précise, certains se transforment en vinaigre, mais les meilleurs s'améliorent avec l'âge. Joyeux anniversaire. Je sais pas ça vient de qui.
Anniversaire de qui?
Xam.
Ak ko amélioré wu ko.
Je sais que noo ngi nekk di préparer tey. Bon, surprise sax day yàqu ndax ci télé bi dinaa ko kii, mais Anniversaire u Ousmane Noël Dieng.
Te nga nëbb. Voilà.
Dañuy dem.
C'est son anniversaire, hein. Donc c'est extraordinaire.
Comme Mais là c'est l'anniversaire am.
Aujourd'hui.
Ouais.
Noël, aujourd'hui, Noël.
À minuit, on va couper le gâteau, Hein?
Tey de kenn du xaar Amina Poté. Dina wéet ci plateau bi tey de, public bi du assister. Ñoo ko jëm te Ousmane Noël. Tey moom dañ leen di bàyyi yéen kese ak Amina Poté.
Nan Cortège Baye Cheikh.
Voilà, il faut que ñu cortège. On va finir l'émission dans quelques minutes. Abdou Guité am na message bu am solo boo xamee ni dina ko jàllale. Je rappelle que tey ci guddi di ngeen am messe de minuit, daañu dund Noël ak sunu mbokk chrétien yi. Ñu leen di ndokkeel nag ñoom ñëpp. On a tous un ami catholique.
Dëgg la de, Wallaay.
Voilà, Maïté sera à l'antenne. Ñu ngi nuyu ñoom Khady Diémé, ñoom Marie-Louise, Koulim Dioum, ñoom Anne Émilie, ressources humaines bu Télévision Futurs Médias, tous nos amis chrétiens, ñoom Thérèse, Madame Sarr, Thérèse Da Silva, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel.
Dëgg la de. Madame Sarr.
Pierre Da Silva, mon ami, voilà, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel.
Pierre Da
Ñoom Émile.
Daniel.
Médoune, xoolal sa caméra, jóg naa. La télé va s'éteindre. Yow bësal télécommande bi. Yow man damaa sonn, des fois damay sonn ci télé bi. Wax naa ba sonn.
Bul door, bësal rek Pape, nànk rek.
Njaga yeewoogul.
Ten ko bañ a dóor télé.
Du xam ku ko toj. Njaga yeewoogul.
Pape, ñu ngi lay enregistré de. Pape, bul door.
Waa day éteindre.
Moom mi bësal ok.
Non, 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 non.
Te ki ma war a xel kat dafa yéex. Nan lay def?
Seconde yaa ngi dem. Bouton bi rek donc mi ngi ne voilà, bësal rek doo ci bës.
Fay na télé bi.
Waaw, jeex na, jeex na, baax na, baax na, baax na.
Annulé.
Bësal ok.
Bësal annulé.
Annulé kay.
Waaw, gaaw gaaw góore waay.
Yéen xanaa man illettré bi sax.
Kontaan na ma de.
Nuyuwaale ci coro.
Pape di ko fa xasalu. Allez, na téléspectateur dugg léegi nii 200 000, am na 200 000 bu nekk ci benn région. 88 628 72 86. Allo.
Oui.
Kooku?
Man la.
Yow ak kan?
Man la Marie.
Marie, Marie, na nga def?
Ça va bien.
Marie Absatou wala Marie Si?
Marie Absatou.
Marie Absatou.
Ah, Marie Absatou, nan nga tudd dëgg? Tuddul noonu de.
Non, non, je m'appelle pas comme ça.
Yow sa doom rek ko tudd Marie Absatou ak mbëggee. Marie nan la? Marie Ndiaye?
Fall.
Marie?
Fall.
Marie Fall. Ah, Marie Fall, fan ngay wootee, Marie Fall?
Almadies.
Yaa ngi wootee Almadies, te pas sori woo ñu, mais du jar ngay déplacé wu. Su ma la mayee xaalis léegi dañ la koy wéef très rapidement pour gagner du temps. Da nga bëgg a tànn joker ñun ñu fi nekk pour ñu tànnal la région. Kan ngay tànn?
Excited.
Jaajëf waay, Excited. Tey nag ex xale yi jël nañ la nag. Beneen enveloppe dinañ ko joxe maak Amina Poté dans quelques minutes. Exidex mooy ñëw tànnal Marie région, après ubbil ko ko. Mais si tu veux ñu tànnal la de wala?
Non, non.
Yow da ngay tànn wala da ngay bàyyi Exidex tànn?
Na tànn région.
5 dërëm de lay am.
Non, wala juróom benn. Et sànq Exidex tànn la kenn mu am 200 000. Je te jure, ah. Si, mais tu joxe nga couleur décembre bi nag. Tailleur, allez, Exidex ñu bàyyi mu tànnal la. Waaw.
Defe naa ne mën naa ko jëlal région de Matam.
Lu tax ma xalaat ko?
Matam.
Waaw.
Marie, est-ce que d'accord nga ci Exidex région bi mu la wax Matam, d'accord nga Matam?
Matam waa, tàng na mais baax na.
Ok, waa.
Tàng na mais baax na.
Eh waay.
Allez, ex.
Donc voilà, donc Un, deux, trois, j'appuie Matam.
200 000. Ex man faanaa la. Ex man faanaa la nag. Ex man faanaa la. Léegi man damay seet. Temps yi seet kat laa. Est-ce que Marie, boo bëggee ma seetal la. Lu tax may pousse damay def émission?
Day xool Matam bi may xale bi.
Plan bii la caméraman bi war a jël. Nekkuñ ci kër. May puusante.
Bàyyi seex a neex.
Salon la di.
Que du kër. Marie.
Waaw.
Est-ce que xam nga ni maa dàq seet seetkat yi?
Déedéet xanaa.
Mën naa la kitaabul ni. Kitaabu gëj ngeen ko dégg. Mën naa la kitaabul ni. Xoola.
Waaw.
Yow boo amul 200 000, doo am moins de 200 000.
Ah.
Ah, bu yàggee kat ñu seet seet seet.
Te xoola, comme ni ko Poté di waxee, dafa nar a gën a naax. Ñu ubbi.
Waaw, ubbi leen.
Ex ubbil.
Aïcha, kon ñu ubbi. Voilà, un, deux, trois, bës nañu.
5, 4, 3, 2, 1.
Matam.
200 000.
Ah, ma de bàyyi seex sa seet bi nag jaaxal na ma mbay yow de.
Pape, léegi doon seetal ñu.
Bravo, seetkat la Marie. Xaju fi kay. Tegaat afasa. Marie.
Waaw.
Félicitations, xoolal sa téléphone.
Merci beaucoup.
Wave nañ la 200 000, est-ce que jot nga ko?
Gis naa ko léegi, merci.
Liiral message bi ñu xool teranga àddina bët.
Ah, vous avez reçu, vous venez de recevoir 200 000 de l'eau Teranga Sénégal GFM.
Grâce à Exidex, bravo.
Machallah.
Matam mooy région bi mu la tànnal, donc 200 000.
Merci, je vous adore tous.
On t'adore nous aussi.
Machallah.
Bisous,
On t'adore.
Yi de fort la moom, sant yàlla.
On t'adore
Yàlla for na bay waay, sant yàlla rek.
Allez, waa, sant yàlla rek.
Sant yàlla rek.
Sant yàlla rek.
Waaw.
Sant yàlla rek.
Bu wér a wér a wér. Tey moom yàlla suturaal na ma.
Sant yàlla rek. Léegi on va finir cette émission, bàyyi leen ak Amina Poté, Abdou Guité la ñuy tàggatool. Dernier enveloppe bi la ñuy joxe léegi nii, 88 ku la jëlal Exidex moo lay jël. Waaw, bu la jëlalee yow de, bu la jëlalee xanaa 10 dërëm ngay am.
Perte dina woowaat njaga moom.
Sama salaire laa koy jox.
Waaw, salaire bi la koy jox, voilà. Allez, ñu profité ci souhaiter un bon anniversaire très rapidement. C'est dommage qu'on aura plus de temps pour jàllale anniversaire yëpp, mais daañu ci tànn juste quelques quand même pour bégal leen. On vous souhaite un bon anniversaire, vous les natifs de ce jour. Ñu njëkkee ko ak anniversaire u voilà, je glisse, je glisse, je glisse et je tombe. Il y en a plein, bàyyi rek ñu dem ci. Salut, joyeux anniversaire à bébé Khadija Seck de la part de sa mère Maguette Seck depuis HLM Rufisque. On lui souhaite un bon anniversaire. Joyeux anniversaire à Babacar Diop, sama frère, de la part de sa femme Alimatou Dieng, de sa fille Nabou Diop et de ses fils Ousmane et Ibrahima Diop. Joyeux anniversaire à Chérif Sy, Chéri Khady Dieng, suñu caat, c'est de la part de Adja Absa Dieng, yaayu Pape Cheikh ak Ndeye Fatou Kati ca Amérique. On lui souhaite beaucoup de bonheur. C'est aussi de la part de sa femme Khady qui t'embrasse très fort. Joyeux anniversaire à Maguette Gaye, grandie en âge et en sagesse, ma fille chérie, c'est de la part de maman Awassi. Joyeux anniversaire à Soxna Thiawlaay de la part de Bijou Sy. Piis bi mu sol ci Thiawlaay la ko jëlee, moom la ñu dénk sunu ministre bu ñaawul bi, Diouf Sarr. Donc ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire. Xam naa booy tëj rek nga wax ko lu rëy, ndax moom yàgg na la taxaw. Laay Maxtaar, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Joyeux anniversaire à Amadou Dieng, borom xol bu rafet bi. Merci pour don yi nga xamante ni yaa ngi koy may xale yi. C'est de la part de Bijou Ndiaye qui te remercie beaucoup et qui te souhaite un bon anniversaire. Merci pour tout ton soutien. Joyeux anniversaire à Amina Diop, c'est de la part de Fatou Djité Fama Diop ak toute la famille Diop depuis Ndomor. Joyeux anniversaire à Raki Fall de la part de son fils Jules Gaïndé.
Soxna May Galas itam tey la anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Moom Serigne Fallou rek la, loo dund doyul. Soxna May Galas, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. C'est de la part de sa ay taalibe. Alaaji Malick, Soxna May Galas moo ci topp, nga tegal ñu ko. Voilà, ñu ngi koy ñaanal gudd fan, joyeux anniversaire. Nee na couple bi da ko déranger. Couple bi nag ñi muy déranger bëri na de, waaye xanaa ngeen tudd Yàlla rek, ngeen tudd Yàlla rek, tudd leen Yàlla rek, tudd leen Yàlla rek. Joyeux anniversaire donc à Soxna May Galas. Waaw, joyeux anniversaire à Rita Laetitia Ajavon. Longue vie, beaucoup de bonheur de la part de toute sa famille. Joyeux anniversaire pour Sibéru Diakhaté, le jeune entrepreneur, le ndar-ndar ndar-ndar bu mag bi, top modèle international depuis Saint-Louis, quartier Léona. C'est de la part de Amadou Diop, DA Fashion. Thiorombar Ndiaye, joyeux anniversaire aussi à Yàlla baax na. Joyeux anniversaire à, voilà, anniversaire boobu nga ma waxoon tey ci suba, ton petit frère Cheikh José Ndiaye, waaw.
Lui, c'est mon sama rakk la, xaritu famille bi yëpp la, parce que moom personnellement dafa mas a nekk sama doomu yaay. Ndeysaan, bi mu gën a nekk xale, bu ñu rombee oto, danaan oto bu rafet bii ne sama yaay la koy jëndal, bu rombee sareet ne yaayam la koy jëndal. Donc de tout le temps moom, il a toujours été notre ami, nekk xale bu am yar, ku bëgg mbokk, franchement ku bëgg ñëpp. Donc ñu ngi koy ñaanal moom également gudd fan ak wér, suñu borom defal ko jàmm. C'est de la part de toute la famille et de tous tes amis, nous t'aimons très fort. Happy birthday.
Voilà, Astou Rodriguez itam ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire de la part de Fabi Badiono Amina Poté, Fabi Madame Fall, qui souhaite donc un bon anniversaire à Astou Rodriguez. Pendant que ñuy joxe enveloppe léegi nii pour yeewu leen bi, balaa ñuy koy àggali, ñu bàyyi Abdou Guité. Abdou, kontaan nañu. Yan kàddu ngay tëjee sa passage tey ci yeewu leen bi?
Jërëjëf Pape Cheikh, déjà di leen remercier bu baax ci énergie bi ngeen di jox, macha Allah, et ci énergie bi ngeen di jox Sénégalais yeeg àdduna yëpp. Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay.
Allahumma.
Bi may mujj seetaan Amina Poté, toj nga foofu tamit. Gis naa la nga daal di xëcc ci nu mu tudd, wayu yàgg yi, indiwaat affaire yi. Donc loolu, ça nous fait chaud au cœur et puis daf nuy réinspirer.
Artistes yëpp.
Dañuy fàttaliwaat, indiwaat le patrimoine li gën a riche ci sunuy way.
Chaque semaine artiste ak ay œuvres.
ñu daal di Exactement, c'est important, c'est important. Mais je profite rek, peut-être li duuf ci nag bi xajul ci cin li, waaye di ndokkal aussi te di remercier sama mbokk yi nga xam ne ñoo nga ba Matam. Ah, ñoom jey na ba maa ngi leen di def un petit coucou. Waa Salamata tamit ma ca Kédougou, ndeysaan, ñoom ñëpp, madame Kane et cetera, ñoom ñëpp maa ngi leen di souhaiter joyeux Noël. Waaye tamit suma frère bopp di El Hadji Malick Gakou, di ki nga xam ni wax dëgg Yàlla gudd mélangé wul benn effort.
Grand parti.
Macha Allah.
Nit ku baax, nit ku baax, ku bëri valeur.
Macha Allah. Donc mais suma tata Awa Ndiaye, mënuma ko fàtte benn yoon. Di leen souhaiter joyeux Noël. Ndax dafa am li nga xam ni moo gën a am solo ci way wi. Mooy dama ni nit ku baax dañ koy kañ. Dafa yombul. Soo ko amee da nga koy kañ. Soo ko kañul, kan ngay kañ? Te kañ ngay kañ?
Ñaw.
Donc kon Ah, c'est important ñu xam loolu.
Ca kañ-kañ ba.
Moo tax tey ci sunuy way ñuy mën a di def ay chansons laudatives, parce que ba nu tàmbalee ba tey, ay nit topp ci sab ginnaaw, wéetoo benn yoon. Dafay laaj boo duggee ci thèmes yi, thèmes yi, thèmes yi, thèmes yi, sama doom bu jigéen Moodu Moodu Alaaji nelaw na, et cetera. Yenn saa yi nag nga gestu nag, gis ci sa mbooloo mi, nga daal di ci dóor, dóoral leen bu dëgër pour delloo leen njukkal. Te loolu dugal nañ ko ci sunu page carrière. Kon bu nu posé wu la question lu tax ñu tàmbali di way nit, et ça va, incha Allahu rabbi, continuer. Way wi génn nag, li tax jaayuñu ko, ñu may ko askan wi, parce que dafay ñëw dolleeku ci album Coup d'état bi nga xam ni mi ngi soog a génn ci ñun te joxeegul histoire am yëpp.
Li nga ci namoon yëpp.
Yow laa bëgg mooy morceau bi nga xam ni moom la ci askan wi gën a découvrir, apprécier ko. Mais des na yeneen i mbóot yi nga xam ni ëmb na njëriñ wu bari, ëmb na mélodie, ëmb na concentration, ëmb na liggéey bu am solo. Donc je pense que kon ñu nekk yéen, en tout cas on est en train de faire notre chemin te du yam fii, incha Allah.
Jaajëf, merci.
Je vous remercie.
Kontaan nañu, El Hadj.
Waaw, xanaa Baye Cheikh di wax ni bég naa daal, kontaan.
Jërëjëf Mbaye.
Léegi da nga tàbbi rek tudd léegi benn anniversaire, wax ndar-ndar bi.
Waaw.
Sama xel dem ci Maxtaar Jaw, doomu ndar bu mag bi.
Wallaay, nit ku baax ki.
Nga xam ne du xaar garmi, garmi ne ko allo.
Déedéet.
Day tàbbi. Yal na Yàlla guddal fanam te sàmm ko. Bég naa lool, wax dëgg Yàlla, fi ma toog rek ci laa kontaan. Xam naa maa ngi ca géwél itam danañu kontaan. Di wax ne Ousmane Noël nag du ma buuse tey. Maa ngi ci cortège bi.
Wallaay.
Waaw, incha Allahu taala.
Tey kay dañu toog di assister public.
Déedéet.
Di seetaan ay.
Waaw, damay yooyu, je vais venir.
Ña nga ca Noël.
Yooyu ca mbay.
Duñu ris mën duñu gis.
Mbay, loolu foog ma def ko doo ko dem ci kër ga dagg gato.
Jërëjëf El Hadj Mbaye Garmi, merci beaucoup Exidex.
Merci beaucoup Pape Cheikh, di remercier téléspectateurs yi. Sinon di leen jox rendez-vous inchallah mardi. Donc yow leen ñu andi leen encore beneen artiste, waxaat toujours ci actualité yi. Di remercier, di encourager aussi tey masawu képp kuy artiste la nga nekk ci biir musique wala nga nekk ci biir art. Di leen masawu tamit, di wax ni lu président bi def aussi tamit, on le reconnaît. Geste la boo xamante ne ça nous va droit au cœur. On veut toujours rek travailler, c'est tout ce qu'on veut, on peut pas tendre la main. Donc di remercier tamit képp ku fa nekkoon démb, nga ñëw wala nga ñàkk ñëw, vraiment xool yi ñëw nañu quoi. Sinon di nuyu nag sama doom ko koy Fadiagne, donc foofu c'est Thiès, donc maa ngi ko nuyu, je l'embrasse très fort. Di souhaiter joyeux anniversaire aussi à ma grande sœur Fat Dabo. Mu nekk benn photo bi ma yónni woon El Hadj Malick.
Lépp ngi jàll nii.
Voilà.
Waaw, teg ko ci peggu écran bi moo gën.
Fat Dabo depuis Gambie, c'est de la part de sa ñaari doom yi, donc muy Maman Fall ak Yacine Fall. Merci et à mardi.
À mardi inchallah. Merci Bijou, si à lundi.
Merci à toi Pape Cheikh, à lundi. Encore joyeux anniversaire à Thiaw Laye, nit ku gentil. Pape Cheikh, musuma ko gis bu ma la waxee lu mu may taxaw nii yëpp, Baye Modou moo ma booleeg moom et depuis lors fu ma tourné dama koy gis. Donc vraiment merci, merci beaucoup, joyeux anniversaire, dundal dundal dundal. Et merci encore ñiy jox don xale yi, ñu ngi ci 327 000 actuellement. Merci à madame Diène Daba Pota, waxagoo ci don yi, di nga ci wax ci kanam. Madame Diène Daba Samb, merci, gis naa bagage yi nga jox xale yëpp. Merci beaucoup à Bousso Djibi Siré Dramé, Bira Gueye Top aussi, merci beaucoup ci don yi ngeen jox xale yi. Continuer leen jàpp ci, xam naa ni tey moom suñu li ñu bëgg dina sotti fële ci kaw la grâce à Abdou Djité ak Ousmane Noël. Ci kanam dinañu fa dem. Donc merci beaucoup Baye Modou pour tenue bi, 77 218 00 19, et merci beaucoup Salon Ndella pour la coiffure, 77 037 52 28. Mami ak Fatima ñi ngi fa pour defaral.
Merci Choupi Bissane.
Merci El Hadj. Souhaité waale un bon anniversaire à sama benn yaay, maman Fama Gassama. Bu ñuy wax waxu yaay dañuy jooy parce que xëj na sa présence yaay moo lay manqué, mais ñàkkuñu ay yaay yoo xamante ne dañuy taxawu, di ñu bëgg, di ñu jàppale, et elle, elle en fait partie. Donc dama koy ñaanal bu baax moom itamit gudd fan ak wér. Yéen ñi yónnee woon anniversaire yëpp tey, baal leen ñu, comme on dit dañuy am problème mu temps, mais amoon nañu yéene souhaité ñëpp un bon anniversaire. À lundi incha Allah, El Hadj.
Jeex na, kon ñu bàyyi leen ak Amina Poté nga léemoo benn enveloppe rek. Émission bi doog a commencé.
Kon jox ma ki taxawoon di xaar boobu ba tey. Xam leen ni kontaan nañ tamit ci grand Abdou Guité ak ndaanaan bu mel ni du toog fii di def dara te.